Saliou Ndiaye la, quartier Matane Niang. Ah, maa ngi koy dégg de, waaye man moom gisaguma ko moom. Am na ñu naan dugg na, ñu naan duggul. Ah, man de sama bopp laa xam, waaye man gisuma. Bi la bu la wóoree ne yow lañ la jox matewul sa quartier, war koo séddale. Ndax tey ji buñ la joxee ndimbal ne la joxeel quartier bi, te quartier bi ëpp nañ loolu, da nga ko war a téye ba beneen ndimbal ñëw nga boole ko moom jox waa quartier bi. Comme que lañ la jox matoon na, nga bëgg koo séddale ay 4 kilo ak 5 kilo, moo dul yoon ci quartier bi. Da quartier bi du ñeenti kër, yaa ngi dégg, te kër goo dugg juróomi njël ña ngi fa, yaa ngi dégg, te ñoom ñuy jël ay 5 kilo ak 3 kilo. Mën nga génne sax sa mbuus bënn fon nga jëm, du arrangé waa quartier bi. Loolu moo dul yoon si quartier bi. SAS nag buy dem bay joxe 30 tonnes, ñi mu dëkkal, ñi mu sosol, ñoom la njëkk a war a jox, pas mu koy génn feneen, ndax ñoom lay gën a yàqal. Waaw, ndax ñi mu sosol la war a njëkk a jox. Suñu chef de quartier yi nag ñoom xaw ma joxe nañ, xaw ma joxe wuñu, man gisuma ko, gisuma luñ joxe. Yaa ngi dégg, man gisuma ci dara, du suukar, du saabu, du ceeb, du duwluñ, du dara. Man bokk man Baye Sall gisuma ko. Ñun nag xaw ma ay maire am na fi ak maire amu fi, ñun amuñu, ndax caare gi même boo génnoon la nga ñëwoon la nga fi bàyyi woon ba tey moom ngay fekk si caare gi. Mbedd ma nga daan jaar ngay jaar, fa ngay toog ngay toog, fa ngay naan ataaya ngay naan ataaya, pere ci. Du lenn lu xam ne ni changement am na ko suñu dëkk bi, du dara. Man boog man maa ko wax, man Baye Sall, amuñu dara lu xam ne nii taxaw nañu ko nii ne nii moo ñu ko jàppale, wala nga toog ñu ne seen maire dugal na nangam li wala moo jënd ceeb bi, amul fii, man gisuma ko. Caare nag li leen yàq mooy du suñu mbokk la, sa mbokk bu dee sa mbokk te di la dimbaliwu la, nga dem seeti keneen moo gën. Man loolu laa gis, ndax amaluñu benn intérêt, muy man ak sama morom a ci yam. Gis nga nit ndimbal na fa fekk loxol borom, yaa ngi dégg. Caare boo fi nekkee da ngay rus ne sax caare nga dëkk. Amul yenn réew yooyu toog ñu tudd caare na lii la ñuy roy ci caare, déedéet. Caare day gën di dellu ginnaaw, du dara. Mbedd ma tali bi ngay jaar ngay jaar, farantan mooy taa, te bëri na yoo xam ne ni mi ngi fii suñu dëkk bi, ñu war see wax waxuñu ko. Canal yi bëri ñu ngi jóge dëkk ak dëkk jaar biir caare, te ñun mënuñu am canal bu ñu moomal suñu bopp. Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw suñu dëkk bi. Te mu ni mooy maire Thiaroye, fii la dëkk, fii la juddoo. Bu fi dëkkee juddoo fi te jaruñu ñu dara, ban njariñ la ñu amal? Nañ waxante dëgg. Ah, amaluñu benn njariñ. Man boog gisuma njariñ li bokk, xaw ma keneen gis na njariñ, waaye man gisuma njariñ. Te ndimbal maire yi ngay gis yëpp, kenn ku ne yëkkati na xaalis bi du takku def ko si dëkkam. Yaa ngi dégg, kër gu ne ñu duggal na la am lii sa man maa ko joxe, sama maire la moo ko joxe, waaye du dara. Yeneen usines yi fi ne yëpp ay seeni ndimbal la. Te tey ji boo bëggoon a taxaw suñu Thiaroye yi, usines yi bari na fii si zone am, kenn ku nekk, kenn usine bu ne bu jëloon 10 personnes yu dëkk Thiaroye, ñun dinañ gis suñu bopp. Waaye usines yi fi gis yëpp, ñi fiy liggéey yëpp dëkk ñu Thiaroye daanaka. Kon ci amul benn njëriñ Thiaroye, amuñu ko, nañ waxante dëgg. Man boo gisuma li am si maire bi moom gisuma ko, wax dëgg sax sama baat si kaw. Ah, ban xaar li am na lu ñëw te gisoo ci dara kay.
li jot a ñëw rek xaw na
Li ñëw gi da ngay toog seen bu ñëwee baax na, bu ñëwul baax na. Xam nga tamit am na lu xam ne nii, am na lu xam ne nii mënoo ñëw mu ñëw ba pare nga dem ci xët-xët ñëpp di la ci xam. Ñaa diwa ngi xeex ceeb wala si diwa ngi xeex nangam, jaruluñu. Sañ dégg, ndax biñ juddoo ba léegi ñu ngi lekk ak naan. Xëy na nag mbir ñëw na, ñu teg ndigal ñëw. Yaa ngi dégg, lu ñëw na da nga koy jël tekk ci loxo Yàlla, ndax bu dul ñoom it yaa ngi dund, yaa ngi lekk, yaa ngi naan. Yaa ngi dégg, bu ñëwee baax na, bu ñëwul baax na. Waaye l'essentiel comme que dañ ne nit ñee ko moom, nañ ko jox nit ñi, teg ko ci yoon, mooy li gën. Keneen nag ku ko jël fort ko sa kër wala nangam, yow lay wéetoo rek. Bu Yàlla te dañuy ñaan Yàlla, Yàlla teg ko, kenn ku ne nekk ak say activité, kenn ku ne nekk ak say activité. Ndax kenn ku ne booy nekk sa activité doo dem fenn di rang naan damay rang ay ceeb ak ay diwlin. Non, non, ndax kenn ku ne am nga sa jom yi liggéey, yaa ngi liggéey, yaa ngi dóor waar, yaa ngi dégg, xaaroo kenn si dara. Kon nag bu mbir ñëwee ñu téye sa kër, ndimbal ñëw nga bëgg kaa aaki moo ne yaa ko moom wala yaa koy def, non, non, nax nga sa bopp. Non, dooli sant rek, ñaan Yàlla, Yàlla jël fi feebar bi, teggil ko ñëpp, ñi am, ñi ko am na it Yàlla teggil leen ko, ñi ko amul nag Yàlla buñ ko am. Waaw, Yàlla dàqal ñu ko, kenn ku ne mën a dellu si activité. Loolu daal lay ñaan. Waaw, te Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin, jërëjëf.